Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bu, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la as lëf ci njariñal tàgg picc yi. Danaa la waxal as lëf ci njariñal tàggu picc mi ñuy wax sarwet ak picc mi ñuy wax seereer ak picc mi ñuy wax ramatu ak picc mi ñuy wax segal. Picc mi ñuy wax sarwet, ñaare moom ngay gis mu tong ci jur gi bu dee ci àll bi. Moom ndawar rek lay dunde. Moom nag des na ko suuroo ngir wërsëg. Ñaare wax nañ ne ku koy suuroo du umu, day ubbi wërsëg, moom tàggum sarwet. Bu dee picc mi ñuy wax seereer, mooy picc yi nga xam ne ñooy feeñal jaan. Ñaare ñoom fuñ gise jaan duñ noppi. Moom la jaan di wax ne merewuma ki ma rey seereer, piccum seereer mi ma feeñal la mere. Moo tax moom it des na ko jëfandikoo bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu feeñal sàcc. Moom sax loo ko dencaaleel, moom nag sa alal boo ko dencaalee wala say bagaas ku ko sàcc feeñ, moom lay jariñ. Moom it bokk wala boog loolu bokk na ci ay njariñam. Tàggum ramatu nag moom ñu baree bari xam nañ ko, ndax day faral sax di dëkk ci kër yi. Mooy picc mu xong mu ndaw moom ngay faral di gis, te ñu bañ sax ñaare ku ko rey wala di ko lekk. Moom nag am tàggam lu mën a faj lu baree bari la, rawatina lu jëm ci wàllu seytaane, da koy faj moom tàggum ramatu. Des na ko booleek ay bagaas yu baree bari di ko suuroo. Ba tey tàggum sengal mooy boroom tàgg mi nga xam ne ñaare moom am tàggam day rëy, ay dégg lay bari, lay bari lu muy tàgge sax, te li ci ëpp dangay gis tàgg mi day ñuul, dangay gis tàgg mi day ñuul, te mooy picc mi nga xam ne day bari coow lool. Moo tax ñaare moom des na ko suuroo ngir bayre, des na ko suuroo it jigéen joo xam ne dafa umu ba mënta am boroom kër. Moom tàggum sengal des na ko jëfandikoo ci yu mel noonu ak yeneen mbir. Kon mbokk mi, na nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala lépp lu mu bind rek loola lu am njariñ la. Njariñ la sax mel na ne du jeex, danga cay xam ni réere ca lu bare bare ak yeneen picc yoo xam ne xaj na incha allah danaa ci dikk ak yow. Waaye yi mën a jote baaxe moom, njariñ yi mën a wax ci picc yooyu bokk na ci ay njariñam, na nga ko jàpp bu baax a baax. Ma ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaam.